Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen nuyu mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, di ko sàkku ci yéen. Medina TV di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak moom ngir lépp loo xam ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew ngeen mën koo am à temps réel. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dañuy nuyu kilifa diine, nuyu kilifa aada, ñaanal ñëpp jàmm, ñi nga xamante ne ñoo tawat ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci lalu hôpital yi. Ku ci nekk rek, Yàlla Yàlla suñu borom génne la ci li nga nekk ba nga dellu ci sa ay yitte. Nuyu Sénégal wërngal këpp, amaan mbégte ak contentement comme niñ koy defee. Tey nag actualité làmb la ñuy waxtaanee. Ku ne xam ne Jàmbaar Production dafa dëgmal bis bu mag a mag a mag, muy le combat royal ci diggante Modou Lo ak Siteu. Waaj bi yàggoon na, gis nañ préparation yi nga xamante ne ñaari mbër yi def nañ ko. Kenn ku ci nekk ànd nga ak say mbokk, dugg nga fi nga xamante ne fa nga war a dugg. Daanaka nag li des ci combat bi bëreetul, waaye ki nga xamante ne kon moom mooy Siteu da doon amal li nga xam ne mooy open press am ni ki tey, waaye bii paa dafa def lu extraordinaire ndax daf ko déplacé daal di ko yóbbu fi nga xamante ne mooy ay racinam. Donc moom lañ fas yéene waxtaanee, waaye duñ ci wet benn yoon, dañ ciy ànd ak Ale. Ale nag yaakaar naa ne mi ngi nii, duñ leen ko présenté ci Medina TV ndax saa su nekk fas nañ yéene di ànd ak moom ci yu baree bari yoo xamante ne dañ ciy liggéey. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñu wéyal waxtaan bi. Ale.
Soxna Diarra, nuyu naa la, di nuyu mbokki internet yu Medina TV ñi fare ci biir réew ak biti réew rek, fépp fu ay mënti nekk ñu ngi lay nuyu di la kontaanee bu baax a baax, di am contentement aussi tamit bu baax a baax ci doog a jàkkaarloo ak yow. Te li ko waral mooy Medina TV, te tamit ñuy ay doomi Medina, dañoo jàpp ni rek dañoo ñibbi si suñu biir kër.
Ñibbi si sa kër.
Waaw, noonu la demee.
Noonu la ko xamul foo jëm Da ngay dellu fa nga jóge woon.
Jaajëfal leen bu baax a baax. Noonu la demee nag, li olof naan kuy wàll yaan dafa fekk Tëggul.
sa dëkk tëggul. Barke yonent bi.
Waaw, noonu la demee nag.
Baa yëg nga ne kontaan nañ.
Ñoo la gën a
Ñun yeex bi rek lañ la ñuy jooy, mais comme ñëw nga moom, damm nañ caabi yëpp, dootoo fi génn.
Waaw, Yàlla na Yàlla sàmm ñu, Yàlla na Yàlla aar ñu, musal ñu, muccal ñu rek.
Amiin yaa rabbi, ak mboolem jullit. Comme niñ ko waxee léegi, combat bi daanaka li ci des bëreetul. Combat bi nag dafa nekk loo xamante ne dafa ànd ak coow lu bari. Gis nañ ñi nga xamante ne ñoom ñooy sëriñ yi nga xam ne ñoo ngemb mbëri, gis nañ ñi nga xamante ne ñoom ñooy jege ñaale mbëri, gis nañ supporteru mbëri, mais ñaari mbëri en personne gis nañ confrontation bi nga xamante ne am nañ ko. Donc balaa ñuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy open press bi nga xam ne Siteu doon na ko amal tey janwaar, am na kàddu yoo xam ne yëkkati na ko. Tey Siteu ak Modou Lo seen diggante, ñu bëri xaaruñu woon combat bi. Biñ ne combat bi taxaw na, ñu bëri dañ ne taxaw lii combine la, du dëgg. Mais au fil du temps ñuy dem, kenn ku ci nekk di dëggal boppam, wane ne combat bi dafa am solo ci moom. Mën nañ ne sax nag loolu moo waral tey combat bi am enjeu bi nga xam ne am na ko.
Dëgg la soxna Diarra, mooy li Cheikh Ibra waxoon rek ni kër bukki ñàkkul coow, te làmb ak coow ñoo ànd. Làmb dafa baaxoo coow, te dañu naan sax ni coow moom mooy jaay làmb. Mais da nga wax kàddu bu am solo léegi ni Siteu ak Modou Lo bi muy doog a taxaw, waxoon nañ ñenn ñi doon nañu wax du combat, parce que soo koy xool ci côté palmarès bi ak yooyu, mais làmb tollootul foofu. Dañuy xool mbooloo mi nga xamante ni promoteurs yi surtout ñoom loolu la ñuy xool, li nga xam moom mooy jaay seen événement. Dañuy préférer dem ut produit boo xamante ni xam nga dafay jaay. Te Siteu yi tamit produit bu baax la boo xamante ni mbër yi nekk ci kaw yëpp amul kenn koo xamante ni donc li muy drainer ci ful, yow da nga koy drainer, parce que moom fi nga xamante ni fa la dëkk, muy basam di jàmm gën, dafa am fenn foo xamante ni dañ ko fa teg. Moom Siteu day ñëw feetal feesal arène nationale ba mu fees dell. Quoi qu'on puisse dire, Modou Lo moom moo ëpp ay fans, mun nañu wax Siteu. Su ma waxee fans, parce que Modou Lo am na kuy toog këram di ko seetaan, daf ko fan, daf ko bëgg. Mais Siteu ay supporters daf ko am, mooy que ñi nga xam dañuy déplacé wu ñëw stade, mu jaral leen lu ne. Kon làmb jooju su taxawee, c'est normal nag. Mooy li ngay wax rek pour jaay affaire bi.
Ñenn ñi dañuy wax ne communication ku ci communication bi, ñenn ñi doon nañu wax ni làmb ji combine la. Mais promoteur bi moom tamit loolu doonu ko woon arrangé. Tax na jaar na ci yeneen côté yi ba changer communication bi nga xamante ni moom moo am. Siteu jamono ji ci mujjantal gi, Siteu mu ngi ciy def communication bu ama am solo. Communication bu extraordinaire. Moom itamit Siteu, wax dëgg neex fa Yàlla, jaay na combat bi. Am na ñenn tamit ci ay ñi nga xam ñoom dañuy analyser di wax seen xalaat ci làmb aussi tamit, jaay nañu làmb ji bu baax a baax.
Ayca, am na solo mooy li nga xamante ne moom nga wax léegi, parce que promoteur tey bu tëggee làmbam, loolu rek la ci bëgg. Mooy mbër mi jaay làmb ji, ndaxte làmb dafa metti, da ngay def ay investissement, sponsor amul, donc bu làmb ji amul promotion bi war rek, mën na metti ci ki nga xamante ne moom mooy promoteur bi. Ci loolu noonu gis nañ jàkkaarloo bi nga xamante ne moom moo mujj, duplex lañ ko def, kenn ku nekk toog sa kër, mais ñu bëri dañoo critiquer Modou Lo parce que dañu ne keroog gisuñu Modou Lo wax, dafa croiser les bras, toog benn place. Lan mooy problème bi?
Waaw, d'accord, comme structure bu Jàmbaar ak Modou Lo mun nañ ni benn la, parce que Mansour Ba, Père Ba, Modou Lo, Papa Sow égal Parcelle. Bu doon keneen la, Gaston la wala Alburax wala keneen, su triplex boobu jeexee dinañu woo Modou Lo ci ko wax ko wax ak moom, parce que loolu du leen arrangé, parce que Modou Lo jaayul jaayu ko. Jaayul woon làmb ji. Peut-être que nag dañ naan moom mooy le roi ak yooyu, moom moo ëpp expérience, bu ñëwee expérience lay too, mais koo xamante ne sol nga blouson sponsor. Siteu sax solo ko, mais Modou Lo sol na ko, mais Modou Lo il était comme ça, jël ay loxoom def fa croiser le bras, ah yow da ngay wax say supporter kese ngay ne, mais c'était pas ça. Am na leen loo xamante ne nag gënoon nañ ko soxla, du càggante ni dañoo bëggoon Modou Lo jóg dal ci kaw Siteu, wax loo xamante ne nit ñi dañ koy critiquer ak yooyu, mais du loolu quoi. Ku ci mel ni Balla Gaye 2, boo ko fayee sa xaalis doo ko rëccu quoi, parce que dafay jaay sa làmb ba mu mat sëkk. Siteu nag il a compris, mu teel a xam loolu, moom moo tax Siteu doon jaay làmb yi keroog. Loolu it am na si ñaari mbër yi, ñoom ñooy acteur principal yi. Ñoom wax dëgg neex Yàlla, balaa kenn di leen jaayal seen làmb, ñoom ñoo ko war a jaay. Siteu, Modou Lo li mu waroon def keroog, Siteu def na ko. Mais aussi tamit sunu mbokku journaliste wala ñi nga xamante ni rek ay kilifa lañ sax, mun nañ ne si ñu, parce que buur Fadam ak yooyu, ñoom tamit keroog bu ñu toogul woon si plateau boobu, wax dëgg neex fa Yàlla, lii xeeñ foofu doo mun a comprendre.
Dinañ ñëw ci ñoom ñaar ak li nga xamante ne jaay làmb ji fekk na leen ci. Mais tey Modou Lo, ku ko xam-xam ne nag dafa nekk moo mbër boo xamante ne il est de nature calme calme. D'habitude ñi muy bëree dañ naan bandi ci suuf la, du wax ci kaw, mais day wax ci suuf. Tey mën nañ ne peut-être promoteur yi ko tëgg tamit xam nañ ne loolu nature am la, bëriwul ay wax. Mën na nekk tamit ci sama xalaat bataille psychologique boo xam ne daf koy indi contre Siteu pour nax ko.
Waaw, parce que dernière sortie Modou Lo yi, bu ñu ko xoolee moom ak Boy Niang, am na benn altercation bu amoon seen diggante ba ñu xaw a jàppante foofu, mu ñu buuxante. Yooyu rafetlu wuñ ko, waxuñu ni Modou Lo dafa war a def loolu, donte différence d'âge bi moo Siteu am na. Te it moom moo ko jiitu si làmb. Da wax nga lu am solo léegi. Peut-être que stratégie bu ñuy wala bataille psychologique boo xamante ne moom la ñu bëgg dugal Siteu. Ndax Siteu dafa tombé ci piège u Modou Lo, waaw wala déet? Fi léegi le 24 yàggatul dara, dimanche bii la. Lu ay doon jaay dina la.
Léegi mu lamb. Mais ba tey ñuy gën a dem, confiance bi si Siteu di gën a yokku. Au début ñu bëri dañ doon wax Siteu dafa ragal Modou Lo, dafa jël, daf ko rus. Wala est-ce que nekkul relation bi ñu amoon moo tax Siteu amoon benn complexe bu amoon seen diggante? Mais si biir combat bi Siteu xeex na ba dindi loolu, mais dañoo seetlu ne au fur du temps muy dem, Siteu dafa gën a xabtalu ci làmb ji.
D'accord, parce que booy xool Siteu ëppul xadar Ama Baldé, ëpp ko cëfër cëfër, ëpp ko it ki nga xamante ne moom moo di Boy Niang, te ñoom tànte nañ loolu face à Modou Lo. Jàllul. Siteu bi mu ñëwee dafa triplé ñooñu liñ doon yàq Modou Lo, moom daf ko triplé. Ama Baldé daan nañu wax mu ne Modou Lo kii ñemewu ma, demoon na ba wax ne kii su ma ko teeloon gis du ma ci def taw. Boy Niang taxawaay bi nga xamante amoon na ko si Modou Lo, mais Siteu dafa ñëw andi leneen, wane ni moom ragalul Modou Lo. Peut-être nag d'une part dina xaw a jaadu, mais d'une part aussi tamit Siteu ko war a jox Modou Lo cër la. Jox cër bi du da ngay ñëw sëgg ñit ñi naan da nga combine wala dara. Mais ci côté communication, Siteu keroog booy xool wala laataa mu doon wax, doonoon na soxla ay mag yoo xamante ne au moins dinañ am nee na noo xamante ni dinañ waxee ak moom. Mais man de ma part personnelle, parce que fii Sénégal la, nit ku nekk na am nga droit wax li la saf, mais ci respect nga koy teg ak professionnalisme. Mais man wax dëgg neex fa Yàlla, Siteu face to face bi ñu mujj def ak Modou Lo, ku ne toog sa kër. Man su ma tegoon sama xaalis ci Siteu, keroog bi ma ko seetaanee laay demaat jël sama xaalis.
Lu tax?
Parce que mun naa ni foofu da ngay gis tapet Boo xamante ne day jëngu di wan nit ñi ni damaa ñeme.
Pour yow, su ma la déggee, Siteu ñemewul Modou Lo.
Non, dafa doon forcer ni dama koo ñeme.
Ah.
Waaw, parce que dafa doon dindi lenn loo xamante ne wala ngay xeeñ loo xam diwoo.
Dafa am lu muy prouver Maanaam dafa bëgg a prouver.
Waaw, di xeeñ loo xam diwoo woo ko. Modou Lo nekkul foofu nga di ko woo. Modou Lo mun nañu wax, booy xool Balla Gaye 2 moo ko sonal, nu muy def ba daan Modou Lo. Te Balla Gaye 2, quoi qu'on puisse dire, du Siteu.
Ndaanaan la.
Siteu du moom ci xeetu bëre bi ak loolu. Siteu Modou ak Modou Lo, booy waxal Yàlla, waxal Yàlla kese. Li nit ñi di wax ñu leen ciy mere wala dara, mais analyse dafa am, gis nga sens. Ah, man mii mun nga maa booleeg Modou Lo suba, ñu dem ma daan ko, parce que sens la. Dafay am, mais booy xool loo xamante ne dafa logique. Ngay wax logique, Siteu ak Modou Lo ci bëre yamuñu. Wax dëgg.
Te nee na moo ko dàq bëre.
Non, waaw, da koy wax ni pour neexal nii rek, mais gis nga fi Modou Lo jaar ak fi Siteu fi mu jaar bokkul. Modou Lo ñi mu daan ak Siteu ñi mu daan bokkul. Ñi daan Siteu, nañ waxante dëgg. Da ngay wax Siteu ci ay xeetu technique yoo xamante ne gis nañ ko, peut-être que li Max Mbargane wax am. Mooy que Siteu bërëm waneegu ko. Kañ lay wane bërëm? Da ngay bàyyi bay dem di doog bëre combat royal doo ko wane sa bëre.
Mais su ma la déggee, da nga bëgg a wax ne que nag parcours bi nga xamante Siteu def na ko yépp ba egsi si fi nga xamante ne moom mooy combat royal bi, bëre bi nga xamante ne moom moo tax ñu naan bëre feeñu fa.
Waaw, si ndorteel li xam nga wax nga ne léegi ba combat bi taxawee dem nañ bay wax ni Siteu ak Modou Lo du sax làmb.
Mais cachet moo leen boole.
Waaw, code moom moo ko yóbbu foofu.
Cachet leen boole.
Voilà, kon kay Siteu ak Modou Lo du bëre, du ci xeex wala du ci doole sax ngay wax moo leen boole.
Mais Làmb waxul Dëgg de.
Code moo leen boolewaat foofu. Làmb wax moo tax ma bi may door ma ne la sens dafa am. Man mun nga maa boole ak Modou Lo suba. Yàlla sama sens ma am wërsëgu daan Modou Lo, mu faxa salo wala mu def quatre appuis ma ñibbi. Mais booy teg logique, wax dëgg neex fa Yàlla, Siteu ak Modou Lo.
Su ma la déggee, Siteu bu amul chance dëgg mënul daan Modou Lo.
Man wax naa la, su ma tegoon sama xaalis keroog ba mu waxee ci laa koy teggiwaat, dem xool leneen lu ma ci def. Wax dëgg neex fa Yàlla nag. Dëgg la Yàlla bëgg.
Da nga jàpp ne que kon Siteu ba fii nii may waxee ak yow, confiance bi nga xamante ne mi ngi koy dégager wala assurance bi nga xamante ne mi ngi koy def ci ay supporters am, ay naxee mbaay la.
Soxna Jaara, gis nga Ama Baldé, wax naa la dafa am benn cëfër bu nekk ci moom boo xamante ne ñu bari antanuñ ko. Mais booy seetaan open press am bi mu watoo ndel, wat waa Pikine yëpp ndel di fëgg ne kii nga ne kii pare na.
Ñu bëri bi ñu ko gisee sax ak état bi.
Voilà.
Dañ Modou Lo ñàkk na.
Voilà, da nga naan kii tey mu rey Modou Lo, alors que boobu parewul woon ci li mu wax ne dafa feebaroon. Mi ngi noonu, dañuy wane ni que kat kii ñeme nañ ko. Moom itamit day def croiser le bras, di gën a xóotal leelam, xam nga, di def balancer ay kii mooy loolu. Mais wax dëgg neex fa Yàlla, si xeetu ñeme boobu noonu, Siteu ñaata mbër ñoo ko ërtal mu yaa ma gën a xam.
Ah, mais Siteu boobu nag ak Siteu bii du benn, parce que mbir yi changé na carrément. Gis nañ ne que Siteu sorteem bu mujj bi nga xamante ne def na ko si digganteem ak Lac de Guiers numéro 2, am na beneen taxawaay, parce que ku wax Lac de Guiers wax ne bokk na ci mbër yi gën a naqaree bëreel ci làmb ji. Keroog gis nga Siteu dafa ñëw tenir tête ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2, dafa bëre ba ñu daan ko par avertissement. Mais gis nga keroog supporter dañoo jubilé, parce que ñu bëri yaakaaroon nañ ne làmb ji du egg foofu. Tey Siteu màgg na ci doole, màgg na ci xel, te màgg na tamit ci li nga xamante ne moom mooy ñi ko wër. Dinañ ci ñëw, parce que gis nañ mu déplacé li nga xamante ne moom mooy open press pour une première, yóbbu ko fi nga xamante ne moom mooy dëkkam, fi nga xam ne moom mooy cosaanam. Kon Siteu jamono yi mën nañ ne lu ko manqué woon lu bëri am na ko.
Waaw, wax nga léegi ci Siteu ak Lac de Guiers 2. Man jàngat bi ma ci am mooy que fi nga daanelee ni defet la ci jële. Defet moom defet la. Lac de Guiers 2, konteel cinq combats am yu mujj, ndax da ngaa gis mu daan mbër ba toog ci dënnam? À chaque fois dañuy yëkkati loxo adversaire wala ñu yëkkati loxoom wala ñu boole ko adversaire yëkkati. Noonu lay bëree. Siteu ak moom ba tey day bàkkoo sama combat ak Lac de Guiers. Gis nga Lac de Guiers bu ko téye keroog, dem na ba naan waaye Lac de Guiers ba benn wax maa ko puus sax mu génn saako yi. Xaaruñu woon loolu ci moom. Ku mun dëgg, ku mun dëgg, wax dëgg neex fa Yàlla, su bëree dañ koy xam quoi. Lac de Guiers 2 nag champion la, dooleem la yor ni championnat Sénégal. Yaa ma gën a xam moom. Boo dee da ngay carte kat yi dañuy teg si Lac de Guiers 2, ndax boo bu la daanu doo ko daan.
Doo perte sa xaalis daal.
Waaw, doo Waaw, mais Siteu ay Lac de Guiers 2 dafa bëre ak moom, ñu tàcc ko.
yow doo ñàkk lu mënti xew.
Lac de Guiers 2, il a toujours été comme ça, noonu la mos a bëre. Day taxaw ba keroog arbitre ñëw, ngeen séddoo, mu dem nga dem.
Siteu moo waroon prouver.
Moo waroon prouver pour man. Wax dëgg neex fa Yàlla wa Siteu gisoo ci ténor yi mu yéeg Ñaata kan la fi dajee gum? Lac de Guiers 2 kese la fi bëreel, mun na wax ci ñi nga xam ñoom ñooy VIP, ñi ñuy woowee VIP ci làmb, te dafa échec foofu. Siteu bi muy remonté di yéeg ak guy gi, wax dëgg ne fa Yàlla, Siteu dafa échec foofu. Siteu ak guy gi, Siteu technique yi ñu ko xamee mooy dalay xar wala mu kal la tànk bi. Mais tenté na loolu yëpp ak ki nga xam moom moo di guy gi. Te foofu jaar dama nga xoolaat combat bi si guy gi ci tànk bu bon bi ñuy wax baaxul, moom la mbote jolal Siteu, Siteu daanu. Wax dëgg ne xam nga qualité yooyu nag moom, man Modou Lo du sama mbër, wax dëgg ne fa Yàlla. Li muy bëre ma koy faral sax bariwul.
Alors dañ ciy insister sax, nekkuñu fi faraluñu kenn.
Waaw, voilà, surtout.
Ñun dañuy chroniquer di analyser li nga xamante ne gis nañ ko ak li nga xamante ne moom la Sénégalais yi tamit di gis wala ñu bëgg di ko dégg wala ñu bëgg a xam, loolu lañ fi toog di wax, mais faraluñu kenn parce que nag gis nañ li nga xamante ne moom moo xew, dañ ciy insister léegi. Gis nañ Fadam ak ki nga xamante ne moom mooy bu si keroog duplex bu mujj bi, gis nañ li nga xamante ne moom moo ci xew, bokk na ci communication si Siteu, kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko jëmale ko si ñoom, li mu mën a jur ak li mu mën a indi ci li nga xamante ne rek moom mooy Siteu ak entourage am.
Waaw, làmb baaxoo na ak loolu. Man tey li ma wax nii, peut-être que du arranger Siteu. Maa ngi xaar pimpi mun na tudd à tout moment sama cere yaay wala dara, mais yooyu garaawul. Siteu moomu jàmm gën. Citoyen la, buur du citoyen.
Ah, mais Siteu jamono yi moom jàmm gën de. Interdire dafa ñu bëri nag.
moom jàmm gën Ci nan dañu.
Ah, mais mooy borom jàmm gën. Bu jógee jàmm gën mooy jóg.
Non mais attends, biir jàmm gën fi Siteu dëkk, am na ci ñoo xamante ne dañuy faral Modou Lo.
Waaw, loolu am na.
Loolu moom day am. Biir parcelle dafay am ñoo xamante ne dañuy faral Siteu. Mais ñooñu ni ñu waxee, peut-être que man buur, wax dëgg ne fa Yàlla, mun naa ne sax kilifa la ci man. Xam nga, mais lenn du neex mooy que nga ne 32 fois bu ñu bëree da koy daan. Loolu de man soo ma ko waxoon, man mi sax su ma jugee, su ma jàddee si rukk, dinaa ne garaanal la sax, nu mu tuddati, nu ko Siteu Biram Yaasin mooy faram gara ngatt wata.
Biram Yaasin. Non, kenn Siteu.
Buur. Xam nga ñu ñi leen nuyu ñoom tam bu baax, mais wax dëgg ne faal jarul woon ay menaces. Yaayu Siteu kilifa la, Max Mbargane kilifa Siteu la, mais ñoom ñëpp gis nga sortie yi nga xamante ne def nañ ko. Di Di dalal ñi nga xam moom moo di buur géwal, parce que buur ba borom njaboot la, Fadam aussi tamit borom njaboot.
Di dalal.
Xoola keroog Fadam ndeysaan ci plateau Bantamba dafa wax wax bu daw yaram, mu ne buur, wax dëgg ne Siteu nit ku baax la. Xam nga mu fàttali wax li nga xamante ne moom moo di ay baax baaxu Siteu, ne bu waxee loolu dafa mer rek. Te nit noonu la tamit, dañuy jàpp ne Siteu dafa mer rek. Man Siteu, barke Alxuraan karim, billaay, dafa am bés ma seetaan ko, ma naw ko. Sama rangoñ ñi dafa jege sama bët yi torop torop jour boobu. Xam nga mooy ban jour? Bi ma gisee Siteu ñu ne dafa tabaxal yaayu Fodé bu mu doon àndal kër. Barki Alxuraan, jour boobu dama toog di ñaanal Siteu, ma ne kii yàlla na ko Yàlla def roi des arènes. Te ñi ngi ko koy ñaanal, yéene nañ ko quoi, yàlla na ko Yàlla def roi des arènes moom Siteu. Parce que mbër bu ci nekk, muy Siteu muy keneen ku ci nekk, ñu ngi lay ñaanal nga nekk roi, parce que ñoom ñëpp loolu moom mooy seen réew. Mu def acte bu rafet foofu. Loolu dafa jafe. Ngay ànd ak nit mu génn àdduna, nga xam lii mébétam loolu, te mébétam moom la ñëpp bëgg. Muy kër, nga dem fexe jëndal ko ko. Gis nañu ñu muy àndal, mu dem fexe ñu ñooñu nuñ tukkee. Xam nga loolu la. Siteu nit ku baax la, mais ay ñii buñ ñëwee fii, man damay jàpp ne daf ko waxoon pour neexal nii rek. Mais tere nit ki dugg moom, loolu moom waru ko wax dëgg ne
Waru ko parce que Siteu tey am na loo xam ne bu ko waxee, mais jaama gën ñëpp dañ ciy référé wu, parce que Siteu mooy li ma la wax rek, tey dafa am nit ñoo xam ne maanaam moomatoo sa bopp, day am fooy toll. Parce que tey Modou Lo mi ngi nii tey, bu ne woon parcelle bu fi Siteu dugg, wala foo gis fu leen foo leen gis Siteu def leen ko dara, dalay leer ne nit dina tayle ba kanam def ko, parce que cofeel bi ñu am ci mbër mi mooy toll foofu. Tey Siteu dafa war a xam ne moom Siteu bu watoo benn wat, da ngay gis nit ñi di ko wat. Siteu bu solee benn yére, boo xëyee suba gis bàyyi daaw yëpp jënd ko sol ko. Siteu lu mu wax bu subaa, terme boobu ngay dégg ñëpp di ko waxee. Donc kon dafa am loo xamante ne bu koy génnee ci gémmiñam di ko wax, war na ko xoolaat.
Effectivement.
Parce que waru nekk koo xamante ne dafay insinuer violence.
Mais comme da ngay jàpp ne xale la rek. Da ngay jàpp ne xale la moom.
Peut-être tension tàngal bi mën na nekk xabtal yi tamit de, parce que gars yi ñi ngi jàmb de.
Ah, man de xaw ma de xabtal xaw mais Siteu moom keroog bu doon damaa teg sama xaalis si moom, wallaay du ma la fen, dama koy teggi.
Acca, bu ñu taxawee ci tey nag, gis nañ mu defaat leen mooy décentraliser li nga xamante ne moom mooy open press bi. Jëlee na ko jàmm gën, tey da koo yóbbu fi nga xamante ne moom mooy Januar. Est-ce que loolu nekkul benn xeetu ay xuuxal Modou Lo yooyu wan ne ko dellu naa samay mbokku séeréer yi mànkoo nañ?
Wax dëgg ne fa pour man de Modou Lo li mu daj ci làmb yëpp, loolu déranger wu nga defee open press terrain bën bën, nga defee ko jàmm gën, Billaay, teewul dimanche arène nationale ngay bëri.
Mais est-ce que nekkul filtre yi lañ doon bañ? Gars yi dañ lay rax de, dañuy kaalaw, sol masque, sol nga xam nga Sa Touba nee na fi mu ne nii day dem ba janwaar dina dem, xam nga yooyu noonu, xam naa ak côté mystique beeg yooyu, est-ce que nekkul moo tax ñu isolé wu rek?
Soxna Jaara, man moom wax dëgg ne fa gis nga làmb fi ko nit ñi teg di ay mystique ak yooyu, wala nit da lay def lii. Non, non. Siteu nag bu yow bu ñu la fayee xaalis nga dem ba Sa Touba def la loo mënul dindi, xoolaatal sa bopp ak askan wi nga wax yëpp, yow foofu nga bokk ak yooyu. Man pour man entraînement bu doy, fit, jom, fulla ak fayda, boo ko andiwul si làmb andi woo fa dara. Yi ñeneen ñuy def yëpp ay folklore la. Tey gis nga Jonwaar tuus na fa tuus mu neex, sol fa yére njaxasam comme ni ñu amee habitude di ko gis mu defee ko noonu. Mais nga defee teeree bën bën, nga defee jàmm Jonwaar, Modou Lo bu defee parcelle, mais gis nga Modou Lo bu daan ñëw day takk ay téere yu bari. Ñaari làmbam yi mujj bi mu ñëwee takkul dara. Teewul fa mu daan jaar jaar na foofu. Yooyu yëpp man damaa jàpp ne amul solo de. Ay dama Sa Touba moo tax nga jëlee.
Non, waxuñu ne que Sa Touba moo tax.
Non, parce que li ñuy wax ni infiltré, parce que Sa Touba mooy taxaw di insister. Sa Touba da lay wax noonu rek, loolu bataille psychologique la, mais xelam ak fitam wax dëgg neex fa yàlla may ko muy dugg Jonwaar jamono ji. Ku ko tegaloon kaamin du waat ni dugg na Jonwaar. Dañu waxante dëgg, am na yéen loo mënul ne.
Alors buñu nee làmb nag, xam ne dafa am boroom. Buñu nee làmb dañ naan séeréer. Ku ne xam na ne séeréer yàgg na téye li nga xamante ne moom mooy làmb. Yaxya Diop Yékini nekk na fi roi des arènes, nekk xam naa ne bi gën a yàgg ci moom la nekk, ñu koy ziar moom tamit. Tey jii buñ demee bañ ne séeréer dañoo mànkoo ngemb Siteu, est-ce que nekkul loo xamante ne itam mën na nekk risque ci Modou, parce que ñaara man kenn te ñett du bëri?
Xanaa kon séeréer yi dañ koy doog a ngemb moom Siteu. Bi ko la
Waaw, mais bi confirmé na ko ne dafa ñibbi dem na ci ay mbokkam.
Kon de yéex naa dem, yéex naa dem say mbokkam de. Kon sànq gis naa ko nag muy insister di andiwaat séeréer, dafa dekkalaat cosaan. Parce que boo ne combat royal, man loolu dama ko gis ci Ama Baldé bi muy bëre. Grand mbubu ba papa ji daan solo ak yooyu yëpp, moom la demaat solaat, ñëwaat pour dekkalaat cosaan. Mais teewul bi mu demee Modou Lo 24 coups la ko dóor.
Da ngaa compter nombre de coups yi.
Non, 24 la, grand ngato wata wax na ko. 24 la, mais yooyu du ay Yékini ak yooyu. Yékini bi mu fi jógee ñaar dañ ko daan. Ñaari combat yu mujj bëre yëpp dañ ko daan. Lii xew suba moom yàllaa ko xam. Mun ngaa ñëw Yékini conseiller la, Tyson conseiller la, Baboy conseiller la, Mbiita Ndiaye conseiller la, dem si yàlla Fallaye faga 1 faga 2, mais teewul boo ñëwee Modou Lo daal la. Loolu mun na nekk, xam nga.
Mais tey champion bu toll ne Yékini ak comme li nga wax, yàgg na ci làmb, xam na làmb stratégiquement, tey mën na digal Siteu.
Non, Yékini am na sortie bu mu mujj def. Bi muy wax ni ku si mel ni Siteu. Xam nga dafa cité foofu ne Siteu mun na doon dara ci làmb. Parce que mbër la, yor na bindu mbër bi. Effectivement il a raison, Siteu taay bi mu am. Te aussi tamit xale la. Loolu am na, loolu nag boo bu ko waxee rek nit ñi daw. Modou Lo ak Yékini nuñ fi meloon. Mais xam nga tey Modou mi ngi doon jël respect bi mu amoon Yékini, mi ngi ko continué am. Jël jox Siteu.
Te ñoom ñaar dañoo amoon relation.
Waaw, mi ngi noonu, mais du Yékini mooy daan, wax dëgg ne fa yàlla man moom.
Mais am Yékini si sa wet rek nag may na confiance mbër nag.
Waaw, mais boo amee Yékini kii am ay njuga ja ak yooyu si wetam.
Papa Ndiouga Suñu papa, suñu xarit, ñu ngi koy ziar.
Sow. Am ñooñu si wetam. Loolu day waaw, day neex.
Papa Sow. Ba pare ñoom ñoo tëgg làmb ji.
Waaw, te waa parcelle day man de war ay Yékini ak ay Mbiita Njaay faga Daw de loolu entraînement, fulla ak fayda ak jom.
Yëpp dawul sa yaram.
Wax dëgg ne fa yàlla mooy daan.
État de forme bi Siteu tey gisoon nañ ko, génn na keroog, gisaat nañ ko tey ci open press bi, génn na, daw na, jaayu na, wane na ne nag instant bi nii pare na. Waaw, xale la, am na doole, te combat bi li mu doon laaj yépp def na ko. Bi nga ko gisee tey par rapport ak état yu mujj yi, sa xel dal na à 100% ba tey que ne mën na am dara si Modou wala?
Waa mbër da lay bett quoi, parce que man Siteu bu muy dajeeg Papa Sow, dama demoon open press am. Ma ne wax dëgg ne fa yàlla man xam nga dama xaw a yeb Siteu, ma ne kii du ma teg sama xaalis ci moom. Mais bu mu ñëwee dafa daan Papa Sow, parce que daf ma bett. Mais dafay bëre ak champion bu mag boo xamante ne tamit mooy loolu encore une fois. Man de Siteu ba wax dëgg ne fa yàlla doole ji ma gis nii moom. Ah, peut-être que nag au fond moom moo xam lan la pare ak ndax dafa bëgg déplacement bi gaaw ak yooyu, waaye man moom wax dëgg neex du ma teg sama xaalis ci moom.
Kon yow ba tey favori Modou Lo nga jox favori?
Waaw, à 100% sax.
Ah.
Waaw, xanaa yàlla ñëw. Dañuy wax dëgg nag, dañuy wax li fi ne. Bu yoboo ñu saaga wax la loo ne mun nañ ma tere waale jàmm gën sax, mais moomuñu ko.
Man moom bu ma kenn tere jàmm gën, dama fa am ay xarit.
Ndax Samba fa la dëkk moom.
Samba fa la dëkk, suñu caméraman te Liss ak Laurent suñuy xarit lañ.
Waaw, moom moo leen foofu. Wax dëgg ne fa yàlla. Da ngay wax li nga xam moom moo mun a nekk. Mais Siteu mi ma gis ni fi mu teg làmb ji du foofu de. Waaw, Wax dëgg na du foofu. Modou Lo jour Tabaski sax day entraîné.
Mais Siteu entraîné nag, xam nga ne koo xamante ne bi combat bi taxawee génn nga dem nga defar ji sa yaram, ñëwaat nga dem nga nekk ci.
Première sortie ba mu defoon États-Unis ba bës dem jële ko. Siteu boobu noonu, Siteu boobu wax dëgg neex fa Yàlla, boobu neexoon na ma, mais pas bii.
Lan moo ci changé?
Récupération bi dafa des quoi. Siteu gis nga ko bi mu demee Jonwaar, ñuy naan mu nga noppalu, Siteu topp garabu jonwaar yi, yor jaasi lu ne mu gor ko fa di daaneel garab yi, noppalu De da loo foofu garab yi ngay nattee sa doole, ah waay.
Day natt dooleem. En tout cas sa kii bi, benn paa bi nu nga ko tuddee, xarit doomu nday Biram Yaasin bi.
Grand ngatoota.
Ah, nee na Modou bu la koŋee boo moytuwul.
Ah, def na fi lu ne de.
Ngay gàtt de.
Kenn du moom de, taalibe Seex borom leel bu sori bi mun na lu ne moom tamit.
Ayca mbokk yi, mi ngi noonu. Kon loolu moo nekkoon spécial lamb bi nga xamante ne kon tey mënul woon ñàkk ñun di leen ko nag, waaye fii rek ba li nga xamante ne combat bi day ñëw, du ñàkk de 2 à 3 jours ñu ñëwaat ak yéen, ñëw ci palmarèsu mbëri, ñëw ci parcours mbëri ak wàccaayu mbëri. Nee naa leen noonu ngeen di àndee ak Medina TV ba jouru lamb ji, incha Allahu rabbi. Veyu lamb ji sax dinañ dem kër mbëri, ndax combat bee toll noonu nag. Veyu lamb bi bu kenn sàcc suñu slogan, bu leen fa dem.
Mais ngeen dimbali ma rek, bu ngeen may yóbbu, ngeen yóbbu ma beneen côté.
Ñu bañ laa yóbbu côté bee. Ayca, veyu lamb bi Samba lañ fay bàyyi, moo fa dëkk, miin leen, mën na jëflante ak ñoom. Veyu lamb ji dinañ dem kër ñaari mbër yëpp, xool ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa koñ bi, waa quartier bi, naka lañ koy waajee. Waaye ñiy waaj ay reportage yoo xam ne ay micro trottoir lay doon, wàcc si dëkk bi, xool gars yi nu ñuy waajee combat royal bi. Waaye jouru làmb ji da ngeen koy am en direct sur Medina TV, 8 heures ci suba ba minuit, ba combat bi jeex, ba mbër mi dugg biir këram, ñu topp ko ak yéen, duñ ko bàyyi. Loolu nag Medina TV rek moo leen koy may. Aale ñu bàyyi la yow tamit, bu fekkee bëgg nga si yokk dara, su ko defee ñu tàggoo.
Waaw, comme li duuf si nag bi xaju ci cin bi la ñu wax, dañ leen di jox dig daje rek ba beneen yoon. Ñu ñaanal leen jàmm, di ko sàkku aussi ci ñoom, ñu ñaanal ñu jàmm, di wax ne nag Yàlla mi borom jàmm te ko mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm. Jërëjëf.
Amin. Acca, woy leen topp Medina TV ci programme yi, partagé, abonné, like. Lenn loo xam ne bëgg ngeen koo wax, ngeen bàyyi ko ci commentaire yi. Su ko defee ñu joxante rendez-vous beneen yoon. Jërë ngeen jëf.